Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi tey ba tey ci Fila, première édition foire internationale du Ladoum fii ci Esplanade Stade Amitié. Waaye nag tey dama taxaw ak madame Fall. Kii war ngeen ko xamee de, Samagal TV, kii laa defal émission bi mu am plus de vues, presque on est à 1 million de vues. Moom moo yoroon Latir. Madame Fall, nuyu naa la.
Fay naa la, Cissé Dia.
Madame Fall, tey dama ñëw mais gisuma la nga di exposé xar, nga ñëw nekk restauration. Man dama waar nu demee noonu.
Bien sûr, exposé naa xar, mais comme samay càmmiñ ñoo xewle. Tamit ma jël restauration bi rek pour joxe un coup de main. Maa ngi ci biir, mais exposé naa, sama box mu ngi ci biir.
Mu ngi ci biir.
Waaw, mu ngi ci biir.
Mu ngi tuddati bergerie bi?
Berger bi Touba Njurul la tudd.
Touba Njurul, wax nga dëgg.
Touba Njurul.
Madame Fall.
Waaw.
Tey yaa ngi ci, ma gis la ci beneen activité muy restauration. Naka la demee?
Waaw, restauration, comme li ma la wax rek, sama passion, sama métier. Ginnaaw xar yi, ma damaa juddu ci milieu restauration, mu nekk lu ma neex trop. Tey jii nag ma ñëw, comme li ma la wax rek, jàppale samay càmmiñ, joxe un coup de main. Parce que boo gisee logistique bi ma déplacé depuis Mbour.
Depuis Mbour.
Boo ko xoolee di nga xam ne ut siwuma xaalis. Dama ñëw joxe si un coup de main. Parce que foire prix moom mooy loolu, dañuy ñëw rek pour jàpp, lancer waale, gën a defaale suñu publicité, jàppale waale tamit suñuy càmmiñ.
Ok.
Waaw.
Restauration bi da nga ci nekk di ci liggéey wala nan la demee? Dafa am foo xam da nga ciy liggéey restauration?
Waaw, ñun ñoo ngi ak quatre restaurants, ñoo ngi ak deux à Saly, deux à Mbour, mais dañoo yor benn ligne traiteur ba nga xamante ne képp kuy def événementiel, boo ñu woowee dañuy ñëw. Waaw, dañuy couvrir ay baptême, ay mariage, ay pause café, cérémonie boo am rek, soo ñu woowee dañ koy couvrir. Yor nañ logistique bi, yor nañ personnel bi aussi, dañuy déplacé wu rek ñëw liggéeyal la. Waaw.
Da nga ko jàng, da nga ko bëgg, nan la dikkale?
Waaw, dama si juddu, damaa juddu si famille cuisinier. Papa est cuisinier, maman est cuisinière. Comprendre nga, ma teel a dugg si milieu bi. À l'âge de 16 ans aussi, man tamit ma ubbi sama propre affaire muy restauration.
Parce que yaa ngi ma doon wax ni ginaar yi nga nekkoon di ci yar ba viré ci xar yi.
Dëgg la, dëgg la, loolu am na, ma ne ko loolu am na.
Foire, c'est la deuxième fois ngay exposé foire.
C'est la deuxième fois. Maa ngi woon ak waa Xëyit Thiès.
Thiès.
Waaw. Bañ fa gisee affaire yi neexoon na, moo tax ñi aussi ñëw tamit ñu ñëw jàpp si.
Jàpp.
Waaw, incha Allah.
Naka la foire demee? Métti na métti wala métti?
Waa, métti na, métti na, liggéey bu métti la, parce que déjà da ngay déplacer sa logistique yëpp. Te lépp li nga soxla aussi da nga ko dem uti, dafa métti te miinoo fi.
Miinoo fi.
Comprendre nga, mais sant Yàlla daal, ñi ngi koy defal jaral nañu ko. Samay mbokku éleveur, pourvu que ñu ngi ma naan neex na rek, man baatu neex na bari na boobu rek, man ça m'encourage, yëgatuma coono bi. Waaw, vraiment.
Lan ak lan kay day am ndékki, añ, reer wala?
Waaw, dañuy def ndékki, dañuy def añ, dañuy def reer. Ñu ngi tourner sur 24 heures. Xale yi ñii dañuy dem, ñii di ñëw. Dibiterie bi mu ngi dox, biche bi mu ngi dox, yàpp saaf bi mu ngi dox. Soo ñëwee fast food tamit lépp am na. Soo duggee côté cuisine aussi lépp am na. Loo commandé rek dañ la koy génneel à la. Waaw, jus, boisson, ndox, lépp am na.
Waxuma loolu, sa ndugg mi daa frais de.
Ah waaw, noonu la, booy liggéey da ngay ut ndugg mu frais. Da ngay ut ndugg mu frais.
Xam nga sama jabar daa mën a togg.
Dafa mën a togg.
Waaw, te man dama xam ndugg.
Da ngaa xam ndugg. Waaw, macha Allah de, yii de mooy bagage yi nga xam ne lekk moom lu mu neex neex neex, il faut nga taaral ko. Yii mooy nga xam ne mooy taaral lekk yi, di ko jëmmal ba nga xamante ne kuñ ko taajal rek da ngay am envie lekk ko.
Ok.
Waaw.
Madame Fall, Latir donc faa jógee nga jaay ko. Ana Latir? Latir toj na Sénégal, nga jaay ko mu dem Ngaparou, la ngay jaay Latir?
Non, fallait que ma jaay ko, maa ngi la ko doon junj ci émission bi. Élevage continuité la, mënuma tëgg si sëgg di liggéey si Latir. Am naa fi base am, boo demee sama kër maa ngi fa bàyyi ak ay doomam. Doomam yu jigéen téye naa si 12, maa ngi benn doomam bu góor. Vraiment dugal naa sa espoir bi nga fa bàyyi woon.
Donc moo war a ñëw xool ko.
Waaw, donc espoir boobu am naa si yaakaar bu baax parce que commencé na wàccee. Continuité la, man tamit damay progresser ànd ak élevage, du ma toog benn côté.
Kon daal da nga bëgg a wax suba da ngay simee ko ma fekk la ci box bi.
Suba, waaw, suba boo ñëwee nag, d'ailleurs sax tey laa bëggoon nga fekk ma ci box bi, tey moom laa ñëwee, solu ma les lions, Touba Njurul laa sol. Damaa bëggoon nga fekk ma ci box bi, mais nañ ko bu la neexee.
Waaw.
Comme d'habitude, bu la neexee.
Waaw, gis ngeen mbokk Samagal, ñu ngi jógee ci fële ci muy restaurant bi. Tey gis ngeen ñu ngi ci box madame Fall ci bergerie Touba Ndioul. Madame Fall, tey nag lan nga exposé fii?
Waaw, comme ni ma la ko expliqué, tey damaa indi uniquement ay tëng présenté doomu Latir yi. Comme yàgg na ci sama loxo, am naa ci ay production, ñoom laa ñëw exposé. Accompagner leen nag ak benn maal ba nga xamante ne bokk ci maal yi nga xamante ne ci laa war a liggéey, ñoom ñoo relevé Latir ci bergerie bi. Muy waxande, moo ngi nii, surtout Elias la. Doomu Nuuru Samaan la. Yaa ji nekk doomu Algor Junior. Mu am ci yaakaar torop, dugal ko pour yokk sama maturation xar yi. Loolu moo tax ma dugal ko, waaw.
Mais foofu foo ko jëlee?
Moom maa ngi ko jëlee Tamba. Mais Njàmbe bi moom Boy Bandi moom moo ko juddule.
Ñaata moo lam?
Moom janvier bii di ñëw si lay am 2 ans.
2 ans.
Waaw.
Mais rafet na, est-ce duggul concours?
Non, duggul concours. Du.
Mais yow la indiwoo sama espoir bi tamit?
Non, sa espoir bi day liggéey.
Ah, day Boo ko sax.
Waaw, day liggéey, day liggéey. Non, day liggéey, mu ngi liggéey.
Léegi kon moom nga ni moo tudd?
Moom moo tudd Waxande.
Waxande.
Waaw, Waxande.
Da nga ko ëndaale wala yaa ko tuddee?
Non, bi muy ñëw dañ ko joxoon tur, mais bi mu ñëwee damaa gis ay doomam, ma tudde ko Waxande. Waxande dencukaay la, yëfi mag la, waaw, yëfi mag la.
Madame Fall yow. Non, gis ngeen sama jigéen fii. Non, ci élevage na ko xaar parce que dafa doy waar quoi.
Doy na waar.
Waaw, mais Madame Fall, kontaan nañ.
Doy na waar. Noonu la.
Kon dañ jël xar yi. Kee la vraiment la.
Wala déedéet, góor jigéen la, doomu Latir la.
Doomu Latir la?
Waaw, doomu Latir la.
Ak kii la?
Waaw, kii doomu roi Salomon la. Waaw, doomu Latir yi dama cee téye naa ci 12 semaines. Parce que dama gis ne dañoo nekk ay xar ya nga xam ne non seulement am nañ esthétique, ba pare dañu am doole. Te xaru tey loolu la laaj. Waaw, xar yu am esthétique ba pare am doole. Loolu moo tax ma téye doomam yu jigéen yi, fas yéene nag di changer mal pour gën a améliorer sama élevage.
Nga ni doo Latir tudd nga 12 femelles.
Waaw, tey naa 12 doomam yu jigéen.
Ah.
Tey naa 12 doomam yu jigéen.
Kon bergerie boobu nañ fa ñëwaat bi.
Waaw, changé na, macha Allah, changé na bu baax.
Macha Allah.
Visage bi changé na.
Ok.
Waaw.
Kon daal mais Waxande nañ ko topp xool ko li muy indi, mais sama espoir bu nu mu tuddati?
Fadel la tudd.
Fadel.
Waaw, Fadel la nga fa.
Comme mi ngi liggéey.
Mu ngi liggéey, macha Allah, wàccee na fa doom yi rafet.
Incha Allah.
Waaw, wàccee na fa doom yi rafet, macha Allah.
Teetalaatal dëkk bergerie ba.
Waaw, bergerie bi ñu ngi ci Mbour, Medinatu Salaam. Bergerie bi mu ngi tudd Touba Ndiouroul, numéro bi di 690 82 31. En même temps aussi ligne traiteur bi. Même numéro bi la, 690 82 31 ou bien 902 36 01. Événementiel yëpp la ñuy couvrir, ñu ngi ci gala yi, lépp lu kan nombre bi nu mu toll rek.
Ñu gérer.
Ñu gérer ko, macha Allah.
Maa ngi ñëw.
Équipe bi xariñ na, yow ñoo la invité tey, les lions wala invité.